الحمد لله رب العالمين. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaanal Sëriñ Muhammadinil Muntaxa Bachir, sun boroom defal ko fan wu gudd ak wér gi yaram, dëgëral ko, sàmm ko ba li nga xam ne yéene na ko liggéeyal lislaam bi ak askan yu mu jàpp ni ci moom. Mbokk yi, suñu ay kàddu yi tey dañu koy yëkkati jëmale ko ci ñaari mbir. Benn bi mooy lu aju ci wàllu jongante yi nga xam ne moo xewoon ci réew mi ci dibéer bi jàll. Beneen bi mooy loo xam ne dañ koy sof ci kàddu yin fi yëkkati woon ci jataay yële jàll, te mu aju woon ci ay xew-xew yoo xam ne moo am ci réew mi. La tax nag ñu di ci waxaat mooy ki nga xam ne moo jiite réew mi génn na am kàddu yoo xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci askanu Sénégal. Bu ko defee, jongante yi nga xam ne moo jàll, ña ca Yàlla tànn, askan wi tànn leen, ñooña Yàlla na Yàlla yombalal leen seen ab liggéey. Ña nga xam ne it nag askan wa dañ leen a tànnut, Yàlla na Yàlla defal leen lu gën ci ñoom, te lii it bu gënee ci ñoom, Yàlla na Yàlla defal leen ko. Waaye Yàlla teg leen ci yoon woo xam ne ñoom ña ko yor, ñoom ña nu tànn, day nekk yoonu liggéeyal askan wi, waaye sàmmal leen seen ay jikko yu baax, waaye sàmmal leen seen diine. Mbokk yi, sunu waxtaan wi nag dañ koy jàngat ci ñaari kàddu yu am solo. Benn bi mooy kàddu goo xam ne Sayyiduna Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu, nekk ñaareelu xali wala nekk ki njëkk a wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bi yonent bi génnee àdduna, kàddu yu mu yëkkati woon keroog ba ñu ko falee. Beneen bi mooy ñaar wala benn bu fi xajee ci ay kàddu yoo xam ne sëriñ bu mag bi yëkkati woon na ko jëmale ko ci buur boo xam ne moom lañ doon tuddee Sàmba Lawbe, mu yilifoon Jolof. Ñaar yi nag mu tudd dafa am ay bind yu ci nekk yoo xam ne jàpp naa ne képp koo xam ne rek da ngay nekk ci kaw suuf, moo xam ab jullit la, moo xam sax keneen koo xam ne daa fas leneen, rawatina ab jullit, waaye rawatina ki nga xam ne day jiite mbooloo, kaddu yi war na koo bàyyi xel, ndax jàpp naa ne kaddu yu koy amal njariñ lay doon, kaddu yu koy amal solo lay doon. Ci li ñu njëkk a ñëw rek mooy ci bataaxal bi nga xam ne sëriñ bu mag bi di Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu bindoon na ko Sàmba Lawbe mi nga xam ne moom moo jiite woon Jolof, nga xam ne jiite woon na mbooloo mu baree bari, jiite woon na dëkk yu baree bari, jiite woon na askan yu baree bari. Kaddu yooyu mu ko dénk nag, kaddu la yoo xam ne la mu feese mooy dëdduloo ko àdduna, maanaam ab xolam mu bañ koo aj ci àdduna, waaye wattandikoolu ko lépp loo xam ne mooy tooñ, tooñ gan, rawatina tooñ goo xam ne daf koo jëmale ci ñi nga xam ne da leen a yilif, waaye wattandikoo loo na ko lekk alalu nit ñi. Moom en tant que njiit koo xam ne daa jiite, mi ngi koy wattandikuloo mu lekk alalu nit ñi ci loo xam ne ci ay caaxaan, ci neen la tege. Waaye dénk na ko ne ko na bàyyi xel ne bisa ngi ñëw boo xam ne mooy bisab faatu, loolu na ko bàyyi xel. Waaye bokk na ca lam ko dénk mooy ne ko na nga fexe ba di farlu ci lépp loo xam ne moo lay amal njariñ ci àdduna ak ci àllaaxira. Yii nii ay mbir la yoo xam ne bu ñu tënkee ndénkaan li, balaa ñuy ñëw ci di ko jàng, mën nañoo wax ne loolu la làmboo. Ndénkaan la, kàddu yii la Sëriñ Tuubaa wax. Daa wax ne: "A'uuzu billah." Ginnaaw bi mu sàkkoo ci boroomam mu musal ko, làq ko, xettali ko ci boroomam, daa wax ne: "Bismillah", tàmbalee ci turu Yàlla. Daa di wax ne: "Inna waliyallah", Yàlla day mooy sama kilifa, Yàlla moo may dimbale, Yàlla moo méng samay mbir. Daat cay teg ne: "Alhamdulillahi alladi lam yazal wala yazal." Sant Yàlla mi nga xam ne Dañul di fi nekk te du dañ di fi nekk ba faw, jamono bu nekk rek suñu borom mi ngi fi. Daan ne wasalaatu wasalaamu ala sayidi al umarai wal wuzarai wal nisaai wal rijal Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi dawi l inabati an il nuqsaani ila al kamal. Julli daal di sëlmal ci yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne moom mooy sangab njiit yépp, waaye mooy sangab jëwrin yépp, mooy sangab góor ñi, mooy sangab jigéen ñi, te kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon julli na ci moom, sëlmal ci moom ak ay saxaabaam. Kon ñaanal na ko, ñaanal ay saxaabaam yi nga xam ne dañoo tuuboon jëm ci Yàlla, daw lépp loo xam ne mooy ak wàññiku ci jikko ak ci pas-pas, jëm ci lépp loo xam ne moo leen di matal ci jikko ak ci pas-pas. Mu tekke ne moom Sëriñ Tuubaa ne haada wa innahu ila amiri Jolof Samba Lawbe min abdi mawlaahu almuktafi bima awlaa Ahmad ibni Muhammadin almakki bi salaamin tammin wa ikramin aam wal i'laamu bi anni ataani xaamilu hada alkitab min ardik wa qaala li innaka tusallimu alay wa tatlubu minni almaw'iza fa bidalika katabtu ilayka ma lafzu. Daan ne ko lii may bind dey mi ngi bàyyi koo ci jaam bi nga xam ne Yàlla rekk la def muy kilifaam, waaye jaam bi nga xam ne li ko boroomam féetaleel te mooy mu jaamu ko, liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jariñ askan wi, loola doy na ko. Kooku nag mooy Ahmad ibni Muhammad al Mbakki. Daan ne buur bi lii ma lay bind nag maa ngi lay nuyu nuyoo yu mat ak teraanga yu mat, Yàlla na wàcc ci yow. Daan ne ko nag dama lay xamal ne ki nga xam ne moom moo indi woon sa bataaxal bi, sa lettre bi, di la xamal ne loola jot naa ca, te wax na ma ne it yaa ngi may nuyu, te it yaa ngi sàkku ci man. Kon Samba Lawbe moo sàkku ci sëriñ bu mag bi, daan ne ko yaa ngi sàkku ci man nga ma waar la, ma soññi la. Sëriñ bu mag bi lan la ko soññee, lan la ko waare? Daf ne ko yow Samba Lawbe, i'lam bi anna dunya la ta'tika illa bima tanzi'uhu min mislik wala ta'ti mislaka illa bima tanzi'uhu mink, fa yawman takunu mu'inatan laka ala ghayrik wa yawman takunu mu'inatan li ghayrika alayk. Mu ne ko xamal ne yow Samba Lawbe, àdduna day lépp lum la jox rek da koo nangoo ci ku mel ni ki yow jox la ko, te it lépp lu mu jox keneen ku mel ni ki yow da koo nangoo ci yow jox ko kooka. Daan ne ko te xamal ne àdduna bis wala tey day ànd ak yow ngir suufeel keneen, waaye bu ëllëgee mu ànd ak keneen ngir suufeel la. Loolu ay kàddu la yoo xam ne kim ko jëmee woon mën nañoo wax ne dafa jiite woon aw gox, jiite aw askan, jiite ay dëkk yu baree bari. Kon loolu liñ ci war a bàyyi xel mooy képp koo xam ne Yàlla dalaa jiital ci aw askan, jiital la ci am mbooloo, bàyyil xel ne liñ la jox du sa yëf, moomoo ko, ndax ëllëg dana ñëw, dana tuxoo ci yow dem ci yeneen loxo. Te it loxo yi nga ko jëlee woon, loxo yooye gisatoo leen, nekkatuñ fi, wala buñ fi nekkee it loola yilifatuñ ko, wala tekkeetuñ la ñu tekki woon ci askan wi. Ndax ñi fi nekkoon ay njiitu réew jamono biñ koy nekk doole ju nekk Yàlla jox na leen ko, waaye tey bi ñu nekkatul njiitum réew yëg nañ ne mënuñoo dogal ci réew mi, mënuñoo dindi ci réew mi. Kon nag yow mi Yàlla teg nga nekk njiital réew wala nga nekk njiital ab gox, la nga war a def mooy loola nga liggéeyal ci Yàlla, liggéeyal ci yonent bi, liggéeyal ci askan wi. Beneen bi mu ne ko wa taaratan tudxikuka wa taaratan tubkiika fala taxtarir bi daxkiha fa innaha gaddaaratun makkaara wa amma qalilin tacbisu wa taqdau wa tamkur. Mu ne ko xamal ne àdduna yow Samba Lawbe léeg-léeg dana la reetaanloo, bégloo la, léeg-léeg mu jooyloo la, mu jàqloo la. Kon nag reetaanloo gim lay reetaanloo, kontaanloo gim lay kontaanloo, loola bu mu la wor, ndax àdduna ab naxewaa kon la, ab pexewaa kon la, ab woraa kon la. Te xamal ne bu la bégalee jamono ngi ñëw ju néew dana ñëkkal kanamam ci sa xar kanam, waaye dana la wor, waaye dana la fexeel moom àdduna. Beneen bi mu ne ko wa alayka bi i'anati du'afai walfuqarai walmasakin walinkifaafi an iljawri walzulm fa man zalima nadim wa man Jaara ba. Mu ne ko yow Samba Lawbe nga xam ne yaa jiite, maa ngi lay dénk na ngay dimbale néew gi doole yi ak ñi ñàkk.
Mbokk yi, ñi jiite ay réew, jiite ay gox, la jaadu ci ñoom mooy nañuy bàyyi xel néew gi doole yi. Askan wi, alal jin leen jox, askan wee ko moom, alalu askan wi la, li ñuy tuddee l'argent contribuable. Waaye jamono ji ñu nekk, da ngay gis koo xam ne bu duggee ci politique wala mu dugg ci jàppale am njiitam réew, jamono ju néew da ngay gis mu yor alal ju baree baree bari joo xamante ne si nit mën naa liggéey ay ati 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 at, alal joojo du musa denc lu xàññaata loola. Kon loola la muy tegtale mooy kon alalu askan wi la ñuy jël di ko saax-saaxee. Alal jooju nag, li jaadu mooy ñu dimbale ci ay néew gi doole, waaye ñu dimbale ci ñi ñàkk. Beneen bi mu ne ko: wala tansa anna alladi fi yadika wa asbaxta fihi min anniam innama saara ilayka bi mawti bacdi man qablika wa bi ixraaji bacdihim, wa sa yaxruju min yadika bi misli ma saara ilayk, fajtahid fi ma yanfacuka fi daarayni qabla xuruji niami mink. Mu ne ko na nga xam ne yow Sàmba Lawbe, yow njiital réew mi, yow njiital gox bi, bul fàtte ne lii la Yàlla dénk teg ko ci say loxo, lii nga am ci ay xéewal tey, jiite am réew, jiite aw askan, xamal ne daa am ñu ko yoroon. Ñooña benn dañu leen a génne not leen, wala benn loola ñu yoroon askan wi nangu ko ci ñoom, wala benn ñu faatu bàyyi ko fa, loola tuxu ñëw ci say loxo. Kon nag na nga farlu ci lépp loo xam ne moo lay jariñ ci àdduna ak àllaaxira, balay xéewal yi la Yàlla jox, muy nga jiite aw askan, jiite am réew, jiite ay gox, balay loolu di génn ci say loxo. Kon mbokk yi, daan ne ko nag: intahati nasiha, laabiire bi ma lay laabiire jeex na. Fa in qabiltaha fa laka, wa illa fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Daan ne ko lii ma lay laabiire nag fii laa ci yem, boo ko nangoo dana la jural njariñ ci àdduna ak àllaaxira, waaye boo ko lànkee, boo ko delloo, lu nekk mën na la caa fekk. Lii bu ñu nekk ci majmuwa bi, boo demee ci xëtu 271. Ndénkaan lii nga xam ne sëriñ bu mag bi Sëriñ Tuubaa jëmale na ko ci Sàmba Lawbe, nga xam ne njiital réew la, nekkoon njiital ab gox buñ ko doon wax ci jamono ji, ndénkaan la loo xam ne daa fees dell ak i bind. Li mu feese dell ak i bind mooy lan? Mooy kon ki nga xam ne Yàlla daf koo dénk mu jiite aw askan, mu jiite am réew, mu jiite ab gox, la mu yor na xam ne moomu ko, askan wee ko ko dénk. Jafe-jafe bi nag mooy fii dañu lay dénk, nga jàpp ne yow li ñu la dénk yaa ko moom. Léeg-léeg sax nga gis ñoo xam ne dañuy ñëw di la wayal naan la xam nañ ne sa baay moo ko liggéey, sa yaay moo ko liggéey, mënoo woon a ñàkk lii. Am nañu seeni baay ak seeni yaay liggéey lu ëpp la nga liggéey yow, wala la say baay ki sa yaay liggéey, te ñooñu amuñu lu mel noonu. Kon loolu xéewalug Yàlla la boo xam ne defal na la ko. Beneen bi nga xam ne beneen ndénkaan la ba tey boo xamante ne si sëriñ bu mag bi di Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu jëmale woon na ko ci keneen bala ñuy ñëw ci ndénkaanal Abu Bakar. Lettre la boo xam ne wala bataaxal la boo xam ne daa am kum ci doon jaale ak di ko laabiire, ku ñu doon wax Muhammad Makureja Jóob al Cilmaqi yi, nga xam ne mbokkam Lat Joor la woon, nga xam ne moom it dafa nekkoon ab buur moom moomu. Lan la ko Sëriñ Tuubaa wax? Daf ne ko: bismillahi rahmani rahim, inna waliyallah, salli allahumma ala nabiyika alkarim. Kon dafa sant Yàlla tàmbalee ci aw turam, waaye daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di wax ne: alhamdulillahi alladi la yamuut, alqadimu albaqi almalik. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne du fi jógee, du dee, waaye mooy ki nga xam ne sosuwut, waaye mooy ki fi des, waaye mooy ki nga xam ne mooy dëggi dëggi buur. Xoolal kàddu yi ñu leen di jëmale sax, moom mi ngi leen di xamal ne ak nguur dëgg dëgg yoru leen ko, waaye Yàllaa ko yor. Qul illahumma malika al mulk tu'ti al mulka man tasha, tabaraka alladi bi yadihi al mulk. Daan ne ko: summa salawatuhu ala sayidina Muhammadin al jaali shak wa ala ashaabihi wa man tabiahum fi izalati al ifk. Daa di julli sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam ak képp ku ñëw ci seen ginnaaw, walladina tabauhum bi ihsan.
Daan ne ko nag fa minni ilayka salaamun taamun wa ikraamun aam. Yow Maxureja Jóob al-Cilmaqi, maa ngi lay nuyu nuyoo yu mat, waaye teranga yu mat maa ngi koy jëmale ci yow. Mujibuhu ilaamuka anna na'yaka ummaka lana muballagun ilayna. Dama lay xamal ne tàgge gi nga ñuy tàgge sa waajur wu jigéen, loola day jot nañ ca. Kon daf ko bind ab lettre di ko tàgge waajuram wu jigéen wu génn àdduna. Sëñ bi ne ko jot nañ ci loolu, waaye fa alayna wa alayha rahmatul aziz al ghaffar. Yàlla na Yàlla yërëm ñu te yërëm te yërëm ko moom sa waajur woowu. Daan ne ko fal yawma nag lam yabqa illa duaa laha wa tasadduqa anha ma dumta hayyan. Daan ne ko bis nekk tey nag desaloo lu dul sa waajur woowu lu dul nga ñaanal ko, waaye nga di ko sarxeel, dee ko ñaanal di ko sarxeel li fi ak yaa ngi dund. Daan ne ko nag wal istidaadu li haadimi lazzaati bi tawbatin nasuuxin bi an taxruja min kulli mazmumin shar'an walaw mamduuxan tab'an ila kulli mamduuxin shar'an walaw mazmuman tab'an. Daan ne ko nag maa ngi lay dénk it nga waajal dee, xamal ne dee dana ñëw, waaye it ni ngay waajalee dee mooy nga tuub tuub bu sell, mooy nga dellu ci Yàlla sunu borom dellin wu sell, tuub say ñaawteef bañ caa delluwaat. Waaye it nag lépp loo xam ne lu ñu ŋàññi la ci sharia, doonte sa bëgg-bëgg jëm na ca loola bul ko def, waaye lépp lu ñu santaane ci sharia doonte sa bëgg-bëgg jëmu ca loola na nga ko def. Daan ne ko nag waalam bi anna alladi gaaba bi ummika xatta lam taraha sa yagiibu bika xatta la yaraaka ahluk. Xamal ne dee gii nga xam ne moo yóbbu sa yaay ba gisatoo ko, yow ci sa bopp dee googu dana la jël si yóbbu la ba say ñooñ dootu la gisati. Daan ne ko waalam bi anna malaka almawti la yarudduhu kasratu aljiyaadi walmadaafi wal utum, fatazakkar jiyaada aqiika Silmaxa Jóob wa jiyaada bnu uxtihi Samba Lawbe Faal wa madaafiahum hal xaalat baynahum wa bayna malaki almawt. Daan ne ko na nga xam ne malakul mawti ki yore dee bu xasee ñëw, xamal ne alal ju bari ak fas yu bari ak waruwaay yu bari ak nguur munu koo delloo, waaye ay kënu, ay fetal, ay ngànnaay, ay char de combat munu koo delloo, waaye ay tata, ay palais yu mag yoo yore di ca nekk, loolu munta delloo malakul mawt. Kon nag na nga fàttaliku sa mbokk moomu di Silmaxa Jóob, di Lat Joor Jóob, ak ki nga xam ne mooy Sàmba Lawbe moomu, la ñu yoroon ci nguur, la ñu yoroon ci alal, la ñu yoroon ci ay ngànnaay, ndax loola ba dee dikkee loola dox na seen diggante ak dee, doxul seen diggante ak dee. Daan ne ko wa tazakkar juyuusa ajdaadika wa abaika wa man qablahum. Na nga fàttaliku ne say baay yi fi nekkoon ak say maam yoroon nañ ay arme, yoroon nañ doole, waaye ñooña anañu tey. Daan ne ko nag fa jaddidi tawbata bi raddil mazalimi wa bil istigfaar. Kon yeesalal sa tuub ci delloo tooñaange yi, waaye na nga jéggulu Yàlla. Fa in kaanat alayka duyunun faltaqdiha, boo amee lee nit ñi ay bor, seen bor yooyu na nga leen ko fay. Daan ne ko is la xiilata fi ma baynaka wa bayna alxalqi illa alqada wal istixlaal, wa amma ma kaana baynaka wa bayna Allahi fa yaxfiruhu bi tawba. Mu ne ko li nekk sa digganteeg mbindeef yi ci ay àq, ki nga xasoon, ki nga jëwoon, ki nga saaga woon, ki nga jëloon alalam, xamal ne sa digganteeg ñoom benn pexe nekku ca lu dul àq ya nga leen yoreel nga fay leen ko. Bu fekkee li dox sa digganteeg sa borom la nag, boo ko jégguloo Yàlla mën na la koo jéggal. Kon fa ajjil fakka raqabatika min xuquqil muslimin. Kon gaawal nga tekki, nga xob bi sag njaam, sag doq ci li nga xam ne moom mooy àqi jullit ñi, seen ay àq delloo leen ko qabla an yatiyaka al yaqin, balaa lay dee di dikkal. Loolu da nga cee jàngate ne kon àq yi dox sa digganteeg mbindeef yi, àq yooyu àq yu ama am doole la yoo xam ne jéggulu Yàlla munta tax mu rëcc la, waaye dem jéggulu ña nga ko def la nga leen yoreeloon nga delloo leen ko, loolu moom mooy tax mu wàcc la. Beneen bi mu ne ko waalam bi annaka la yugniika inda rabbika illa ma amiltahu li wajhi alkarim, hada huwa alxaqu alladi la gubaara alayhi. Mu ne ko xamal ne sa digganteeg sa borom boo faatoo dara du la fa jariñ, dara du la fa jariñ yow ma xureja lu dul la nga jëfoon ngir jëmm Yàlla. Sa digganteeg sa borom lenn rek moo lay fay jariñ, mooy la nga defoon te Yàlla rek tax. Daan ne ko nag lii mooy dëgg gi nga xam ne amul lenn loo xam ne moom moo ko mën a muur. Daan ne ko fa in alimta falhamdulillahi rabbil alamin. Lii ma la wax nag boo ko xamee te jëfe ko, sant nañ ci Yàlla.
Waaye nag wa illa fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Loolu nag boo ko defut, xamal ne ñun ñëpp ci Yàlla la ñu bàyyi koo, te ci Yàlla la ñuy dem, te Yàllaa ñu moom. Daan ne ko nag qaalahu naasixu lak, ki ko wax mooy ki lay laa biire, afqaru lfuqaraai ila mawlaahu alganiyi bihi an kulli ma siwaahu. Ki la ko wax mooy Serigne Touba mi nga xam ne moom képp kuy aajowoo Yàlla moo ci gën a aajowoo Yàlla suñu borom. Kon moom sëriñ bi xamal na boppam ne, xamal ne askan wi ne moom yorul dara, ki yor dara mooy Yàlla suñu borom. Waaye daa di wax ne Ahmad ibni Muhammad al Mbakki aamalahu llahu bi lutfihi alqawiyi wa sirrihi. Daan ni ki bind li nag mooy Ahmad mi nga xam ne mooy doomi Muhammad sant Mbàkke, yal na Yàlla jëflanteeg moom ci yërmaaneem ak ca ñeewantam. Kon kaddu yii kaddu la yoo xam ne mënees naa wax ne jërul taxaw taxawaay bu yàgg, ndax képp koo xam ne Yàlla nattoo na la nga jiite, kaddu yi kaddu la yoo xam ne war nga koo bàyyi xel. Ki nga xam ne daa jëm ci war a jiite, kaddu yi kaddu la yoo xam ne war na koo bàyyi xel. Beneen bi nga xam ne ci la ni jeexale mooy ndénkaan loo xam ne Sayyiduna Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu defoon na ko. Du ma ne ndénkaan sax, waaye damay wax ne ab xutba la. Biñ ko falee mu nekk njiital jullit ñi ginnaaw bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, daa def benn xutba, benn discours boo xam ne ba jamono jii may waxee yow discours la boo xam ne taarix, histoire daf koy bind. Lan la wax moom Abu Bakar? Daf ne: amma baad, ayuha nnaasu, fa inni qad wullitu alaykum wa lastu bi xayrikum. Yéen nit ñi, xam leen ne man Abu Bakar dañ maa fal ma jiite leen, waaye gënuma leen. Dañu maa fal ma jiite leen, waaye gënuma leen. Kon ki ñu fal gënul nit ñi. Daan ne: fa in ahsantu fa a'inuuni wa in asatu fa qawwimuuni. Bu ma defee lu rafet, na ngeen ma dimbale ca lu rafet loola, mu gën a rafet, mu gën a baax, mu gën a jëm kanam. Waaye bu ma defee lu ñaaw, na ngeen ma jubbanti. Xoolal, moom mooy njiital jullit ñëpp, waaye nee na bu ma defee lu dul noonu, jubbanti leen ma. Mbokk yi, man njiitu réew ci jamono ji moom mooy waxe waxin wi. Njiitu réew mu fi man di nekk, lu ci ëpp buñ ko jubbantee ne ko lii baaxut, lii nangam, ñooñu ay noonam la leen di def, dox ngir lan? Ngir lum leen làqe ci kaso. Waaye képp koo xam ne da nga koy wax leneen, donte loola du dëgg, donte loola ay jay la, lu nekk mën na la koo defal. Beneen bi mu ne: as-sidqu amaanatun wal kazibu xiyaana. Nee na ak dëggu, fexe ba liñ la fal, li tax ñu fal la ko, nga dëggu ci, xamal ne loola ak wóor la. Waaye fen, te mooy wax lu dul dëgg, ak nit ñi yaakaar la ba fal la, nga def leneen loo xamante ni si bokkut ak lañ la fale woon, nee na xamal ne loola ak wor la. Daa di wax ne: wa daifu fiikum qawiyun indi xatta aquda alxaqa la. Ki néew doole ci yéen, kooku ku am doole la ci man ba ma jël ay àqam yépp delloo ko. Ki néew doole ku am doole la ci man ba ma jël ay àqam yépp delloo wat ko. Dañ ne kon ki néew doole ci yéen ku am doole la ci man Abu Bakrin Siddiq ba may jël ay àqam delloo wat ko. Daan ne: wal qawiyu fiikum daifun indi xatta aquda alxaqa minhu insha Allah. Daan ne ki am doole ci yéen te doole jamu am la ko ko may mooy daa jël àqi askan wi, àqi ñi néew doole, kooku ku néew doole li ci man ba ma jël àqi jàmbaar yu àqi jàmboor yooyu delloo ko seen borom. Daan ne: laa yadaau qawmun il jihaada fi sabilillahi illa darabahum allahu bi dull. Aw nit day du ñu bàyyi di jihaad, di xare ci yoonu Yàlla, lu dul Yàlla daf leen a jox toroxtaange. Daan ne: wala tashiicu alfaxishatu fi qawmin qattu illa ammahum allahu bilbalaa. Nee na li ñuy tudde ak ñaawteef ak mbon, nee na lii day du tasaaroo ci aw xeet, ci aw nit, ci aw askan, lu dul Yàlla daf leen a matale ak ay nattu ak ay musiba. Daan ne: atiicuuni ma ataatu llaha wa rasula. Yéen mbooloo mi, li fi maa ngi topp Yàlla ak ab yonenteem, na ngeen ma topp. Waaye fa ida asaytu llaha wa rasulahu fala taata li alaykum. Waaye saa yu ma moyee Yàlla ak ab yonenteem nag, bu leen ma topp. Kon kilifa gi, li fi mi ngi topp Yàlla ak ab yonenteem, dañ koy topp.
Waaye bis bu jàddee aw yoon fa Yàllaa ak yonentam teg mu jàdd foofa, kooko kenn du ko topp. Mbokk yi, lii Abu Bakrin Siddiq wax nag lu am solo la loo xam ne dañuy may ñu dugg ci sunu beneen tomb waxtaan, mooy alfaaxisa la tudd. Faaxisa mooy ñaawteef, mooy njombe, njombe lu mel ni ki njaalo, naan sàngara, rey bakkan, njabar, riba, waaye bokk na ci lu mel ni ki ak ngóor jigéen. Mbokk yi, lii li tax ñu di ko wax mooy démb njiitu réew mi dafa def ab jàkkaarloo ci ay imaam, ay mbooloo yoo xam ne ñoom la doon dalal, di mboolooy boroomi xam-xam ak ay imaam. Kuréel googu noonu la ñu tudd. Bi mu leen dalalee ci la yëkkati ay kaddu. Kaddu ya la ca ëpp solo rek mooy li fi ak maa ngi fi ak ngóor jigéen kenn du ko daganal ci réew. Li fi ak maa ngi fi ak ngóor jigéen kenn du ko daganal ci réew. Loolu moom président wax na ko ay yoon yoon waxaat. Waaye man fi may taxaw mooy man jàpp naa ne wax jooju buñ ko dee jàngat ak képp koo xam ne da ngay jàngateem xel di jàngate xam-xam, jàpp naa ne du wax junu mën a jël rek sukkandiku ci. Ndax li ko waral mooy njiitam réew kàddoom constitution moo ko ëpp doole. Njiitam réew kàddoom constitution moo ko ëpp doole. Loolu li koy tegtale mooy sunu njiitu réew wala sunu njiitu réew wax nañ fi ne man kat mandat biñ ma fal 5 at laay def, mu jeex mu daal di def 7 at. Biñ ko laajee rek ne conseil constitutionnel ñoo dogal loolu, ndax ci constitution bi lañ ko sukkandiku. Kon loolu day wane ne kon kàddu ga mu waxoon kon moom amatul valeur, constitution bee ko ëpp doole. Beneen bi ci tege mooy wax ne sama rakk du ma ko fal par décret, loola am na. Wax ne du ma def troisième mandat, politique ma de, damay wax rek ay mbir. Loola ne vérifié naa constitution bi, dem ba mu jàgg mu ne waxatuma waaw, waxatuma déedéet. Ku wax ne mënut a nekk ñu dàq la, waaye ku wax ne mën naa nekk amul problème, mën nañ la bàyyi. Léegi nag man li may jàngat fii rek te di ci bàyyi xel mooy ñun waxuñu ak légaliser ngóor jigéen, ndax jàpp naa ne Sénégal donte am na ñoo xam ne seen xel ma nga ca loola, waaye askanu Sénégal jàpp naa ne du ñu seetaan ak ngóor jigéen ñu ko fi yoon. Maanaam mbooloo mi doon sàkku di ànd sàmm jikko yi, lenn la ñu sàkku mooy ak ngóor jigéen nañ ko criminaliser. Criminaliser ko mooy lan? Mooy gis ne ak ngóor jigéen mi ngi tasaaroo ci réew mi. Mooy tasaaroo gi mooy lan? Mooy guddi gane àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay góor di takkante ca ci ab dëkk. Beneen bi ci tege mooy ay waykat, ay journaliste, ay ñeneen ak ñeneen di jëmale loolu kanam. Beneen bi ci tege mooy bu ñu xoolee at ñii jàll ci examen ci jàngum français mi, xaw ma examen plan la wala benn, am na ay épreuve yu ñu ci joxe woon yoo xam ne épreuve yooyu ak ngóor jigéen moo ci am, ba rajo yeeg télé yépp di ko coow. Kon loolu bu fekkee daa commencé dem ci aw askan, kon daa am mbooloo mu war a jóg daan ne lii kat mbon gii jàpp nañ ne mën naa jëm foo xam ne li gën mooy ñu criminaliser ko. Léegi nag li ci am solo mooy léegi buñ ne criminaliser ak ngóor jigéen, léegi loolu c'est simple, loolu amul problème. Bu fekkee askan wi ñoo ko sàkku, te askan wi ñoo ko sàkku, ay kilifa diine sàkku ko, ñëpp sàkku ko, la jaadu mooy président daal ne lii kat dama koy criminaliser ndax sama askan ñoo ko sàkku, comme na réewum gën a def, réewum Siin def ko, yeneen réew def ko. Léegi bu ñu xoolee ci réew mi am na mbir yoo xam ne viol, dañu naan viol, pourtant viol day constitution Sénégal maanaam waxoon na ci, waaye bi mu baree président de la république moo jël projet de loi daan ne dañ koy criminaliser. Li ñuy tuddee sàcc ak jur, sàcc day yoonu Sénégal jàpp naa ne nanguwu ko, waaye bi ñu dee sàcc ak jur mu bari, président daa def projet de loi daan ne dañ koy criminaliser. Kon nag ñiy sàkku ñoom lenn rek la ñu sàkku, mooy ngóor jigéen gii nga xam ne jàpp naa ne moo gën a garaaw viol, moo gën a garaaw yeneen, donte yooyu baaxul, mooy lii nañ ko criminaliser ko, def ko comme nañu defee. Beneen bi ñu tege mooy loi bi ñuy wax naan acte contre nature dafa leeru, ndax li tax ñu ne leeru mooy bu fekkee ministre de la justice bi fi nekkoon dañoo jàpp ay góor jigéen, mu ne loola day nañ leen bàyyi, daal ñu daal leen di bàyyi, libéré leen ci saase, ñu laaj ko mu ne yoonu Sénégal waxul ci góor jigéen. Loolu journal yi archive yi mi ngi ba léegi. Kooku ministre de la justice la, moom moo waxal boppam, yow yaa ko fi teg.
Beneen bi ci tege mooy bu fekkee ñi teewal Sénégal ci Nations Unies dañ leen a laaj ci Sénégal ci mbiru góor jigéen, vidéo yaa ngi fi, ñoom ñu waxal seen bopp daan ne yoonu Sénégal daanul am ngóor jigéen. Beneen bi ci tege mooy njiitam réew mi ñu dalal ko ci benn télé mu ne góor jigéen ñi seen campagne ak seen kii yooyu buñ ko dee def amuñu ñun problème, ñun état bi, ñun gouvernement bi, askan wi la ñu amal problème. Kon kay mooy yoonu réew mi moom waxul waxu ci. Dafa am benn avocat boo xam ne moo jiite woon commission des lois ci Assemblée nationale, barki démb dañ ko cee dalal mu di ci wax. Kon kooku xam na dara ci assemblée. Mu ne yoonu Sénégal criminel waxul ci wàllu ngóor jigéen. Daan ne li jaadu nag mooy président de la république na mu defoon viol, na mu defoon ca vol des bétail, sàcc ak jur, loola mu def ko, jël loi bi yóbbu ko ñu criminaliser ko. Loolu dafa simple sëñ bi, loolu dong la askan wi di sàkku, jeex na. Fi may jeexale nag mooy mbokk yi nañu bàyyi xel ne képp kuy wax ci yoonu Yàlla di woote ci Yàlla amut loo war a ragal. Ñii def ay caaxaan, seeni caaxaan dañ koy fésal. Kon yow miy wax ci Yàlla la ngay wax na fés na leer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla daf ne ko woon wa taxsha nnaasa wallahu axaqu an taxsha. Yow de yaa ngi bàyyi xel nit ñi, waaye ki nga war a bàyyi xel dëgg dëgg mooy Yàlla suñu borom. Mbokk yi, menace lii daal day jur fitna, day def nangam, ndax ñi ngi koy wax ci jàkk yi, ñi ngi koy wax ci xutba yi. Mbokk yi, menace yooyu amul solo, ndax benn li ko waral mooy bi ñuy bëgg a indi ci affaire ngóor jigéen, préparé nañ terrain bi, jël koo xam ne dañu ne kilifa diine la, muy wax loo xam ne day daganal ak ngóor jigéen. Jëlaat nañ ñeneen ñoo xamante ne si dañ leen di waxloo ci ngóor jigéen ngir ñu di ko yoonal. Waaye ab imaam boo xam ne njiit la ñu di ko topp mu taxaw ci kaw min baram di ñàkkal fayda jéego yi nga xam ne mbooloom ànd sàmm jikko yi dañ koy taxawee. Waaye loolu lépp nag mbokk yi nañu xam ne du jàll. Lenn rek mooy seen pexe fi mu ne, mooy nañu tàqatle mbooloom jullit ñi, mooy ñay tuddee ay imam seen bopp ak ña nga xam ne dañu ne ay boroomi xam-xam lañ, ñooñu nañ leen jël daal leen di defal dara. Bu ko defee ñoom fu ñee jaaroon ñu jaar fa, ngir lan? Ngir defar suñu image. Te loolu nag contexte bi ñu ko defee, jamono ji ñu ko defee, jamono ju jar a bàyyi xel la, ndax jamono la joo xam ne élection daa jàll, am lu xew ci ay élection, ñu jàpp ne ñun daal yoon wi rek la ñu mën a jël. Waaye nag jàpp naa ne képp kuy tudde sa bopp borom xam-xam, di tudde sa bopp imam, jàpp naa ne sa diine ak sa Yàlla dara warul la mën a jaral nga di ko jaay. Mbokk yi, ña fa demoon di ay imam, man kàddu yañ doon wax yépp laa diglu, waaye kàddu yañ doon wax boo ko digloo da ngay yëg ne réew mi am na jafe-jafe. Te imam yooyu waa ànd sàmm jikko yi, ñoom bi ñuy wax criminalisation homosexualité, góor jigéen, dañoo dem ci mbooloom imam yooyu, mbooloom imam yooyu daan ne leen ñun ànd nañ ci, d'accord nañ ci. Ñooñu la njiitu réew mi dalalaat, ñu wëlbatiku jóg di dal ci kaw ñële. Man nag li may wax mooy mbooloom ànd sàmm jikko yi, mbokk yi nañu bàyyi xel ne mbooloo la moo xam ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Man bokkuma ci mbooloo mi de comme membre, waaye damaa jàpp ne ab jullit laa wala bëgg na maa nekk ab jullit. Jàpp naa ne réew mi, askan wi ñor na ma. Waxuma ci politique, waxuma ci lenn, man ci sama diine lay wax ak sama pas-pas. La yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci xazwatu Badri, daan ne di ñaan Yàlla suñu borom, di ko ñaan, di ko ñaan ba kaalaam di wadd, ba Abu Bakar di ko ko foral, naan ko yow yonent Yàlla Muhammad doy na, xamal ne sa borom wuyu na la. Yonent bi lan la doon ñaan? Bokk na ca daan ne ko yow Yàlla, mbooloo mii bis bu ñu leen notee tey, bis bu ñu leen gañee tey, ku lay jaamu ci kaw suuf dootu fi defati. Mbokk yi, mbooloo mi di mbooloom ànd sàmm jikko yi, bis bu ñu fexee ba ñu xeex ko, mettital leen, dal leen ba li ñuy def mu néew doole, al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar dootu fi amati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Kon mbokk yi, Yàlla ñu Yàlla def ay jullit. Man dama naan ñaan gi yonent Yàlla Yuusufa ñaanoon, rabbi qad aataytani min al mulk, yow Yàlla da nga maa jox nguur, wa allamtani min ta'wil al ahadis, xamal nga ma firi ay gént, xéewal la, fatira samawati wal ard, yaa bind asamaan ak suuf, anta waliyi fi dunya, yow rek laa jàpp ne yaa may dimbale ci àdduna, yaa may méng du keneen, fi dunya wal axira, ci àdduna ak alaxira. Kon nag tawaffani musliman, boo may faat nag ma faat ci njullit, wa alxiqni bi saalihin, nang ma yéegal ke ñu baax ñi, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.